Moo ñu nekkoon fële Grèce, seen capitale di Athènes, wala bu dee romain yi la, seen capitale moo nekkoon Constanta, ñu changé ko, daal di ko def Islamabad. Ci ginnaaw ñu ne Constanta, ci ginnaaw ñu ne ñu tuddee ko kii Istanbul. Islamabad beneen am na, mi ngi ci Pakistan. Bokkut ak bi, ay tur dañuy jegante parfois. Gisoo Malaisie, Malawi, Maldives duñu benn. Malaisie moo nekk Asie, seen capitale di Kuala Lumpur. Malawi mi ngi weti Afrique du Sud. Maldives mi ngi ci woon Inde, ci boori Sri Lanka. Ngeen déggee ko noonu. Comprendre nañ ko. Wax bi mi ngi, ñu ngi koy jëli ndànk-ndànk. Xeet yooyu dañ doon jaay jigéen, di ko jënd ni jur. Bu jëkkëram dee, ñu tëj ko ci kër gi. Xale buy jàng jigéen, Yàlla tere, ci moom nga koy jànge. Maa ngi jéggalu ci wax bi, fi ma nekk moo tax may xaañ ci digg bi. Am na dëkk bu ma demoon, ñu ko tudd Népal. Népal mi ngi ci kaw Himalaya, mooy montagne bi gën a njool ci àddina bi, 8880 mètres bu jëlee glace. Bu jëlul glace, 8848 lay doon ci yëkkati ko. Boo ci tegeetu 9 kilomètres lay doon. Benn réew mi ngi ca kaw, ñu ko tuddee Népal, seen capitale mooy Katmandu. Foofu lañ ma tëjee woon, nañ ma rey, waaye maa ngi nii di wax ak yéen tey. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ki ma fa musal gannaaw Yàlla mooy Cheikhuna Jilani. Mooy dama doon jàng diinay àddina, ma bind ci bouddhiste. Benn jàngu moo nekk ca kaw, ñu ko dee Tajzak. Ma dem fekk Buudaa di wax, ma ne Buudaa waxul, ay bon bon ngeen ci def, ngelaw bi di jugu muy piip piipi, du benn dëgg. Ci saase ñu daan ëpp nañ ko rek. Ñu ne nag comme guddi na, nañ ko bàyyi ba suba. Ci laa dogu ci Yàlla, ma nekk yaa Cheikhna yaa Jilani, bu fekkee man dëgg la, fenn amu ci man, sa deret la ak réew ma di Sénégal fañ la teg, da nga nangu sama deret tuuru fi, sa jom dana ko paase. Glace moo jóge ci kaw montagne yaa ngi toj fi ñu ma tëjoon. Maa ngi ni di ko nettali tey. Jàngo ba ñu ngi ko dee Tajzak. Réew moomu, jigéen bu jëkkëram faatu woon, dañuy gas lu mel ni foos, jigéen yépp toog tàllal seen tànk, ñu teg néew ba seen kaw, suul leen, ñu ngi dund. Ah yaa, lii jàmm la. Dëkk ñu ngi ko Népal, seen capital mooy Katmandu. Te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920. 1920 amagul 100 at, ah 2020 lay am benn siècle, kon yàgguñ ko bay. Est-ce que l'islam nangu na loolu? Arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen, ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépenses. Yàlla wàcce aaya ci sourate Iza samsu kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat. Xale yi ngeen di rey, bu ngeen taxawee yowmal qiyaamati, nga bëgg a jéggi siraat, mu poñe la, na Yàlla sama bàyyi moom ma reyoon, dana la yey de, looy wax keroog? Kon jigéen dafa, l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen, génne ko ci njaam, yóbbu ko ci ngor, jëmee ko ci, jëlee ko ci ndóol, yóbbu ko ci regg, jëlee ko ci tumaranke, yóbbu ko ci wéttaliku. Kon jigéen amul xaar ma Yàlla ci l'islam. L'islam da ko yëkkati, daal di ko kam-kam la, yóbbu ko ci kaw. Alquran jël na saar lëmm tuddee ko jigéen, mooy suratu Mariam. Tawraata amu ko, évangile amu ko, bible amu ko, zabura amu ko, suufi Ibrahima amu ko. L'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama, suratu Mariama. Lan ngeen bëggati? Yaay Mariama, am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran, waaye yaay Mariama, alquran mi ngi ko tudd 34 yoon, 34 fois. Yaay Mariama di yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Lan la ñu bëggati? Ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi. Yonent Yàlla Musa, ba léegi diinaam am na ñu koy topp, mooy judaïsme. Am na chrétiens yi ñoo topp Isa, ak musulman yi, mooy jullit yi. Waaye ñett ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal, ay kàndee ci àddina bi, góor musu leen laal ci yar leen, yëpp jigéen la. Yonent bañ ko ëmbee 3 weer la baayam faatu, 2 weer jëm ci 3 weer. Kon ku gisul baayam, nu ko baayam di yare? Mu ànd ak yaayam 5 at jëm ci 6 at, yaayam faatu, ñu jox ko Ummu Ayman, Ummu Ayman moo ko yore ba mu am 25 at, mu jël Xadijatu toxu kër Xadijatu. Ba am 40 at Yàlla yónni ko, mu am 52 at, Xadijatu faatu, mu gàddaay dem Madina. Ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad? Amul. Yonte Yàlla Isa far moom amul bàyyi sax, tey doomu yoon. Ah, Mariama ak Isa, ba Isa làqu, ñu teg ay at Mariama soog a dem. Te seetal Isa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard. Seydina Muhammad ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey. Moussa naka noonu, yaayam kese rek. Kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee, dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle, garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister. Garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor. Moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk mooy ci savane yi, mooy ci désert bi. Gisoo tàndoor ni cat yi dafay jàmm, gisoo werek, gisoo déggu suuruur. Garab yi am dëgg yépp pour ñu mën a résister la. Jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig, dafay judd rek dee benn yoon. Yàlla def ko ay ween, ween yooyu bën bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram. Weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko Yàlla bàyyoon mun na jur 800 doom. Ovule yi nekk ci ndiggam, waaye Yàlla di ko def règle par weer, mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala 10 doom taxaw, te loolu néew na. Ovule yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko Yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor, jigéen du doon amati. Aadama rek moo doon am, Xawaa sax du am. Fa la mbir mi di yem benn yoon. Kon buñ naan weene jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee, déedéet. Góor doole, kàttan, xalaat. Jigéen xalaat, pexe. Kon fi góor yam fa la jigéen tàmbale. Kàttan, doole, xel. Jigéen xel, pexe. Yii nag bu àntane bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon. Dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ ko génnee Makka fi maamam yépp tëdd, mu daw dem Madina. Benn ca juróom benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Makka. Saxaaba yi ne ko nañu dem, dëgg la li nga wax noonu la. Mu ne waxuma leen ne ren la de, dama ne gént na ko. Ñu ne ko foog ñu dem, yow loo gént nang noonu la. Moo tax kilifa buñ ko di forcer, bu bañee nañ ko di bàyyi, ndax xamaguñ ban cause la, ban contexte moo tax mu def li. Mu ànd ak 1000 nit ak 400, ñii ne 1600 la. Ba ñëw ba Hudaybiya, lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka, waa Makka ne lii duñ ci dal, doo fi dugg mukk. Ci gàttal, coow dem kaw, coow dem suuf, ñu ne dañuy signer benn pacte, bàyyil ba déwén nga ñëw, ndax li def ñuy déshonoré. Génnee woon nañ ko, am na doole dugg. Lan lañ doon bind? Bokk na ca la ñu bind ngir gàttal: ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo, nag ñu ko. Waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko delloo, waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo. Ah, yonte loolu nag lan la? Ummu Salama daal ko ne ko nangul. Mu ne ko yaa ko wax de soxna. Mu ne ko nangul. Yonte bi signé. Saxaaba yi génn rimoor yi naan hé, yonte bi waxu jigéen rek la topp, dem na signé pacte bi. Fu ñu jëm? Ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko delloo, te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko delloo. Mu ne kaay waxal gaa ñu ngi mooy tàmbalee di ngadde. Mu ñëw, mu ne ko waaw. Mu ne damaa xam ne yow Muhammad, ku xas a ñam sa mbaax, xam sa yiw, sa ragal Yàlla, sa tabe, sa yiw, ku xas a gëm, boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur, mu tasaaral la foofu diina. Xamuñ liñ def. Waaw, te ku nekkoon ci yow ba xam la, du lay bàyyi bay dem ci ñoom. Nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee. Waaw, parce que lem moo dàq ñax, dootul bëgg a lekk ñax, te kenn mënta am lu suur mbaam ci lem. Waaw, kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen. Dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina. Ñu teg ci ñaareet la Yàlla soog a andee fatu Makka, iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan. Kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon.
Bu heure bi jegeñe rek nga wax ma, ma aj ko incha Allah. Jërëjëf. Lii xew na ci àddinay lislaam. Am na benn jigéen, kooku moo doon fu raxasal Seydina Muhammad kawaram, ñu ko di Ummu Atiya, moo ko doon joosal tànkam di dindi fett fett yi. Waxuma ne bu ngeen demee def ko de, yemal ci sa soxna, kaay kaay bësal ma, kaay nangamal ma, c'est pas sûr. Ummu Atiya ndeysaan bu gisoon Seydina Muhammad mu ñëw ne ko sa tànk yi de fett na, mu jël kii daal ko boosal. Waaw, balaa may wéy dinaa fa jaaral dara ngeen xam jigéen boobu lan la jëriñ ummatu Muhammad. 40 hadis la mokkal ci Seydina Muhammad. Turam dëgg-dëgg mooy Nusayba bintul Haris bun Kaab. Bu yonent doon ne armée mooy jël médicament yi topp leen, ku gaañu moo lay faj. Yéen temps mu ñëw yendu ci kër Muhammad fóotal leen. Amoon na boroom kër. Li ñuy tudd na jigéen ñi dañuy dugg néegu njulli, moo ko doon def. Danaa ko leeral lan moo tax, parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor l'islam ne dañuy xarfal jigéen ñi. L'islam àndiwu ko, fii la ko fekk. Ñu bañ a tilimal deru l'islam. Danaa ko leeral ci kanam. Ummu Atiya, lii lu fi jaar la, jóg loolu conférence. Njëriñ bi mu jëriñ laa bëgg a nettali. Moom bu doon sang néew, day fekk yenn néew yi dañoo yàq seen bopp ci cabinet, ci saw. Woccu nañ ba yàq miir bi, bori nañ ba pajaas bi yëpp yàqu na. Te nit ki nag dund nga ba dara desul dee, nga ànd ak sa honneur. Waaye nga dem ba bëgg a dee, nga yàq pajaas bi yëpp ci dem àll, yàq lal bi yëpp ci saw, miir bi yëpp nga wocc ko, njëganaay bi yëpp nga bori ko. Ndeke ñeent mbir moo koy def, rawat na ci jigéen la gën a bari. Moo tax may laaxe biir encore leeral ko pour bu ma fi jógee dootuma ko waxaat, ndax wax naa ko waxaat ko. Sama sago kuy dee nga ànd ak sa dignité. Ki lay jegeñ du la seexlu, du tufli, du jël ay mentlato di ko def ci bakkan. Boo demee ci morgue yi, ñiy sang néew ni ñu sonne, da ngay ñëw di sang nit fekk yàq na boppam yépp ci sobe bu mag bi. Lal ba mu tëddoon yépp saw na ko ba muy senn ci suuf, miir bi yépp salte na, xanaa ñu dem jënd omo raxas ko. Njëganaay yi kuñ ko saxaat doo ko jël, xanaa nga dem cuub ko, lépp nekk na ay bori. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Bés bu mujj boobu li lay gàcceel daw ko, bés bu mujj boobu li lay toroxal dal ko, liy yàq sa bés boobu. Te ñiy sang néew am na ñuy nettali de, bañ koy sang malaanam yépp cabinet lañ ci fekk, bañ koy sang di ko génne lal baa ngi siit saw, néeg ba xanaa ñu penti ko lépp, miir bi dafa yàqu. Ndeke jigéen ñi la gën a dal, dana dal góor, mais boo seetee ñi mu dal yépp 100 bu nekk daanaka 80 yi awa jigéen lañu, 20 yi mooy góor. Ndeke juróom yi moo koy ñeent yi moo koy waral. Nga nekk waaba jiba, mbaa nga nekk karabaane, wala nga nekk pànk, mbaa nga nekk gànc. Boo nekkee soxna nag nga mucc ci. Waaba jiba mooy kan? Yaa ngi.